Guddi àjjuma nag dafay guddi gu am solo. Mu di guddi goo xam ni wax naa la ba tàyyi ni la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mën nga wax ni ci guddi àjjuma la sosu, moom yonent bi. Mu di guddi goo xam ni dafa lëkkaloo ak bis bi nga xam ni wax nanu ni moom mooy sangu bis yi. Weer yépp boo leen dajalee, weeru koor mooy seen sang. Bis yépp boo leen dajalee, bisu àjjuma mooy seen sang. Guddi àjjuma nag sës ci yawmul jumaa. Moo tax ñu bëgg jullit bi di ci def ay ñaan, donte le baax na ci guddi yépp, waaye rawatina ci guddi àjjuma. Jàng alquran soo ko mënee, jël sa kurus di julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama soo ko mënee. Ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man dama jàpp ni jullit bi lum ci def rekk doyul. Julli ci yonent bi. Te li ngeen xamul mooy yonent bi, soo jullee ci moom benn yoon, moom dafay julli ci yow 10 yoon. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom Seyduna Muhammad, soo jullee ci moom benn yoon, moom yonent bi dafay julli ci yow 10 yoon. Nga julli ci Seyduna Muhammad 10 yoon, yonent bi julli ci yow 100 yoon. Waaye nga julli ci Seyduna Muhammad 100 yoon, Seyduna Muhammad julli ci yow 1000 yoon. Ci rekk nga jël sa kurus ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, julli ci yonent bi. Bi ay sigatin nag, parce que am na koo xam ni salaatu bi mu taamu mooy salaatul fatiha, ba tey baax na. Waaye ak lu mën a xew ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla ñu ko sant. Dañuy wax ni Yàlla dañ koo laaj ni ko ban métier nga am? Nee na Yàlla tontu ni moom benn métier rekk la am, mooy saa yu xëyee mi ngi julli ci Seyduna Muhammad. Xanaa kon di julli ci yonent bi baax na. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabiyyi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla daf ni man ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi. Kon yéen ñi gëm Yàlla dee leen julli ci Seyduna Muhammad. Parce que yonent bi moo toll noonu. Amul dara lu toll ni darajay yonent bi, amul dara lu nuroog yonent bi. Yonent bi daal c'est autre chose. Moo tax Yàlla ni yow mi bëgg ma bëgg la, fexee la bëgg Seyduna Muhammad mooy bi gën a gaaw. Sunu borom moo ñu ko wax, nee na yow mi bëgg ma bëgg la, solution bi ngay def pour ma bëgg la mooy bëggal yonent bi. Sunu borom nee na ku bëgg yonent bi ma bëgg la, ku bëgg Yàlla bëgg la, bëggal Seyduna Muhammad. Waay waay, yomb naa dégg. Yenn saa yi nga dégg ci suñu yaay yi am meer bu ni ni nga bëggee sama doom ji moo tax ma bëgg la, ni nga mel ci sama doom ji moo tax ma mel ko ci yow. Yàlla nee na nag ku bëgg man Yàlla ma bëgg la ba di la sagoo, da ngay bëgg Muhammadu Rasulullahi. Parce que moom yonent bi li mu dajale dajale ko yombul.
Benn boroom xam-xam dafay faral di wax ni iza sa'alta anil imaani fa huwa Abu Bakrin Siddiq. Nee na bu dee ngëm Yàlla gu mat sëkk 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 lañ la wërloo ci mbindeef yi, nee na loola nag yaa ngi koy fekk ci Abu Bakrin Siddiq. Waaw, ngëm Yàlla gu mat sëkk, mu ni buñ la ko wërloowee ci mbindeef yi, nee na demal nga seeti Abu Bakrin Siddiq, da nga fekk mu yor ca lu doy. Mu ni waaye wa iza sa'alta anil adli, su fekkee dañ laa wërloo nag nit ku maandu, nee na fa huwa Umar ibnul Xattaab. Nee na buñ la seetloowee ci nit ñi nit ku maandu, nit ku pesé, ku dal, nee na demal nga jëli Umar ibnul Xattaab. Maandu gi nekk ci Seydina Umar, fit wi nekk ci Seydina Umar newul ci kenn. Mu ni wa iza sa'alta anil ilmi fa huwa Ali ibnu Abi Talib. Nee na bu ñu la wërloowee nag boroom xam-xam ci gaañi, nee na bul sonn, demal nga seeti Ali ibnu Abi Talib, boo ko indee indi boroom xam-xam. Mu ni wa iza sa'alta anil xayaai fa huwa Usmaan ibnu Affan. Nee na bu ñu la laaj loowee nag demal nga wëral ma nit ku bari kersa, nee na bàyyi fi ñépp te jëli Usmaan ibnu Affan te xam ni moo ëpp kersa ci ñu àndoon ak yonent bi. Mu ni nag yii ma la wax yépp, al imaan, al adlu, al ilmu, al xayaau, gëm Yàlla gu mat sëkk, maandu gu mat sëkk, xam-xam bu mat sëkk, kersa gu mat sëkk. Boo bëggee xam nag ki ko dajale, xam nga bu dee lii saxaaba yi ku ne dangaa am boo ca jël. Usmaan moo jël maandu, Ali ibn Abi Talib jël xam-xam, Abu Bakrin jël ragal Yàlla. Nee na bu dee nag dangaa bëgg a wër ki dajale yii yépp, nee na bàyyi fi ñépp te jubali ci Muhammadu Rasulullahi. Nee na fa huwa nabiyuna wa habibina sayyidina Muhammad. Waaw, nee na bu fekkee nag da ngay wër ki dajale lépp, nee na kenn képp moo dajale yii yépp, mooy yonent bi. Booy wër nit ko gore, jàppal Seyduna Muhammad. Li la koy wan mooy yawmal qiyaam, suñu dekkee yonent yépp dañuy dekki. Yonent Yàlla Ibrahima su dekkee yawmal qiyaam, ñu introsé ko, laaj ko, dékk ko micro, Ibrahima danaan ak lu mën a xew, nafsi nafsi. Yenn saa yi nga gis événement am, am journaliste bu daw dékk kenn micro, mu ne j'ai pas les mots, awma lu ma wax, awma lu ma wax. Waaye yonent Yàlla Ibrahima bu dekkee yowmal qiyaam, dañu koy dékk micro ne ko noo gisee événement wu bis bi tey? Nee na Ibrahima ne leen nafsi nafsi, man taluma kenn, sama bopp laa tal, sama bopp laa tal, may leen ma ma régler sama problème. Yonent Yàlla Ibrahim, yonent laa la wax de, yonent Yàlla Ibrahima mi Yàlla wax ni yaay sama xarit, moom la ñuy laaj bis pénc ni ko noo gisee bis bi, mu ne sama bopp laa tal, taluma kenn. Ibrahim, bu la sa sëriñ ne maa lay jàllale yowmal xiyaam, boo ko gëmee amoo xam-xam. Bu la sa sëriñ ne yowmal xiyaam bul jaamu Yàlla, may jàpp ci sa loxo yóbbu aljanna, nga gëm ko, doo nit. Amul kuy dugg aljanna, amul kenn ku am autorisation wu dugal nit aljanna te fekk ka ngay dugal daawul jaamu Yàlla. Aljanna kenn du ko gàddul kenn. Ma wax la ko tey, defal lu la neex, soo dekkee ëllëg may téye ci sa loxo yóbbu aljanna.
C'est trop facile, c'est trop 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 facile. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. C'est trop facile. Def lu la neex, doo julli, doo woor, doo natt azaka, doo wax lu baax, sax ci ñaaw téef, ku wax nga ni ko ëllëg sama sëriñ moo may jàlle. Du dëgg, amut. Wala nga wax ñu ban sëriñ la. Bu dee sëriñ yi nu xam ci Sénégal day ku ne danga bind bàyyi fi, te la nga bind moo weddi la nga wax. Seydil Hadji Malick moo wax ni yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaaxi tuxtarami. Kon kooku garanteelul kenn aljanna. Bu dee Sëriñ Tuubaa nga ko bëgg a tuumaal, moo wax ni laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Kooku garantilul aljanna ku jaamuwul yàlla. Wax ma beneen sëriñ koo yaakaar kan amul aljanna. Ku ko bëgg da ngay jaamu yàlla. Mook xaalis ñoo yem, mënoo di tëdd nelaw naan da ngay am xaalis, xëyoo gontoo bëgg li ñépp am nga di ko am. Fan la am?